Yi c'est
Bon, yaakaar naa aussi ku ko bind aussi du cuune. Walf moo ko bind, ah, Walf moo ko bind.
Non, dëgg la, parce que mi ngi noonu.
Te Information bi moo ngi circulé Moo ngi circulé Donc
Mi ngi nii. Sénégal rek. Sénégal rek bindaat na ci lu gën a leer. Nee na la danseuse et actrice sénégalaise Nabou Leye. Mi ngi nii, soupçon de complicité dans un double meurtre, a été libéré sous certaines conditions. Sa demande de liberté provisoire déposée par ses avocats le 21 octobre a été acceptée. Mi ngi noonu, ay avocats am ñoom ñoo demandé liberté provisoire. La tax ñu bind ci liberté provisoire, gis nañ ko, lañ waxoon kay ba tax juge bi may ko liberté provisoire. Loolu kay benn Sénégalais mënuñ ci dara. Sénégalais yi faaw ñu jàmm, yéenante jàmm quoi.
Xam nga gars yi aussi dañuy xam nga
Du question que ni nit ki dañ koo jàpp rek.
xam nga xam nga La fois passé Xam nga lu laa doon wax korog, ma ne la Sénégal seen problème mooy ku ñu jàpp rek dañuy yaakaar da ngaa def, te nit ki mën ngaa man même jour jugement bi sax mën na laa jàpp nga tëdd 20 ans wala 30 ans, ñu jékki-jékki jugé la ne yow defoo dara.
Waaw.
Te lu foog gars yi xam mooy Sénégal su la jàppee dañuy yaakaar su la jàppee da nga yaakaar ne yow da ngaa def quoi, da ngaa def wala gars yi di yaakaar, tu vois.
Live bi
Donc moo tax affaire Nabou Leye bi, yow moom ku si maanoo woon nga nag, te bëri nga si morom. Ñun laaye fuñ defuñ dara, mais aussi juge bi aussi defuñ. Juge ay borom xam-xam lañ yor ay ñu yor ay preuve. Kon ñoom ñi wax ne que may nañ ko liberté, am na lu ñu gis peut-être. Parce que ñun tout le temps dañuy dégg rek les téléphones sont parlés, Nabou Leye mu nga fa woon, mais bokk fa woon, dugg na fii, génn na fii, ba léegi kenn mësu ñoo génneel benn preuve boo xam ne nii preuve seen tegal ñu pour dire vrai.
Benn preuve. Waaw, surtout surtout loolu.
Dee bi amee ba léegi ay wax rek la ñuy dégg.
Mais surtout loolu, tig li nga wax noonu tamit, loolu tamit jot na Sénégalais yi ñu leeral ko bopp Sénégalais yi quoi, xamal leen ne leen yéen li ngeen doon dégg ak li am peut-être ci biir dossier bi sax mën nañoo bañ a doon benn. Parce que Sénégalais yi liñ jàpp naan ay déggante naag ñi rey ak waxante naag ñoom ak déggante ma nga woon ca biir ak moo ko sàng. Dégg naa ci sax moom moo jël sër bi muur ko Aziz, dégg naa ko ci muur ko Aziz ba pare jël naat dem.
Bëri na version
Xam nga ay information Yoo xam ne te ñiy joxe information yépp amu ci kenn koo xam ne ku tiim dossier bi la.
version yi bëri na.
Ñoom dem nañ sax ba jaxase nañ Nabou Leye ak famille Aziz, parce que boo déggee famille bi ci début bi dañoo wax naan ñun xalaatuñu sax ay waxi Nabou Leye, parce que Nabou Leye mën nañoo wax ne yaay la ci Aziz, rakk la ci Aziz, doom la ci Aziz.
Nabou bokk
Comprendre nga? Léegi dem nañ tey bay wëlbatiku ay frère Aziz, déggal sœuru Aziz di génn naan damaa gént Aziz ne ma Naboo ko rey, ay ak taxaw naan Nabou lan moo tax muy wut ay avocat, lan moo tax muy ñaan liberté provisoire. Comprendre nga? Sénégalais yi dem nañ ba jaxasee fi mu toll nii ñaari famille yi, te ñoom xamuñu ci rendre compte ne jaxase nañ ñaari famille yi. Te yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne baaxul, ndax nit ki yow même famille Aziz sax xamuñu lan moo nekk ci dossier bi. Mënuñu laa wax ne la lii moo nekk ci dossier bi, lii la ñuy toppee ñi, lii kii moo rey wala kële nangam wala ba tey xamuñu ci. Li journaliste yi wax rek moom la Sénégalais yëpp jàpp. Léegi nag Sénégalais yi nga xam ne doon taxaw di wax naan kii, xanaa nag yow nit ki boo koy tuumaal bañ jàpp ko tëj ko, mais xanaa bu ko juge bi mënee bàyyi libéré ko, xanaa kon nag war ngaa mën a nangu ne xëy Boo yoonam nekku ci.
Nga mën ko nangul. Tout à fait.
Ah.
Non, mais xam nga rek Sénégal dañoo am fit de. Man Sénégal dama doon gis cas bi moom si doon gars yi waxee, ñëpp nekk si ay enquêteur, kenn kenn di wax nag yaakaar na yow yaa fekkee wala yaa fekkee. Gars yi dañoo am fit, fit lañ am, fit. Léegi nag nañ xaar. Xam nga liberté provisoire, liberté kese la, provisoire kese lañ ko may. Peut-être après avocat yi dañ gën a leeral. Xam nga ñeneen ñi aussi peut-être mayul leen, Nabou Leye kese lañ may. Yaa may dégg ah?
Waaw, te itam man may bi tamit aussi dossier bi mën nañoo wax ni dossier instruction da daan def que ni bu man loolu tamit jaaxal na ma quoi. Loolu tamit il faut ma poser ko question ay juriste, parce que bu njëkk ba dañuy wax ne dossier bu nekk en instruction, bu fekkente ni juge bi entendre gul de kii présumé yi, entendre gul leen pour déglu leen au fond du dossier.
Bu leen dégloo ba pare, foofu la avocat yi am droit demander liberté provisoire. Mais pourquoi fan yi yëpp?
Kon kay déglu na foofu laa, kon kay déglu na leen. Ñun ñoom fit rek, xamuñu dañoo am fit. Ñun newul si biir, ñun fii la ñuy nekk TikTok, toog rek di def ay débat du wax.
Est-ce que déglu na leen? Parce que man gis naa ci ku mel ne Suzanne Camara, juge bi daa mel ne moom biñ ko dugalee instruction ba tey dégluwaat, dégloo guñ ko, may nañ ko liberté provisoire. Ku mel ne commissaire Kayta, dégloo guñ ko, may nañ ko liberté provisoire. Man daal affaire boobu man jaaxle naa ci trop te ñooñu.
Xam nga kaaw ñoom Suzanne ak ñoom xaw a kii, dafa xaw a laal tuuti politique quoi, si mbiram el kii quoi, offense au chef de l'État. Loolu moom peut-être c'est pas méchant quoi, tu vois. Mais bii meurtre, pour man yaakaar naa juge d'instruction bi lu mu dee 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 loolu ndaw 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 am na yenn preuve wala lu tax mu may Nabou Leye liberté provisoire. Parce que aussi foog gars yi xam dara ji nga enquêteurs yi mën nañ enquête ba pare, enquête ba yaakaar ne yëpp yaa ko def, juge bi dem dindi lépp sànni teg fële, tegaat di defar ay enquête am. Foog gars yi xam loolu aussi. Mais gars yi fii ñëpp ay juriste lañ, ñëpp ay wax si affaire bi. Loolu mooy ni problème bi. Ah, cas bi loolu kese la, du leneen. Mais yaakaar naa ne moom bu dee takk na si lu bëree bëri, su takkoon du génn de, du génn de. Foog gars yi xam loolu noonu. Peut-être ses avocats dinañ leeral, mais duñu wax lépp moom. Peut-être dinañ génn leeral tuuti.
Dinañ génn leeral. Non, dossier, il faut avocat yi wax lan lañ toppee woon Nabou Leye ak lan lañ si ñaawoon njort, parce que boo dégloo dossier bi li ñu wax, nee nañ avocat yi nee nañ si liberté provisoire bi ñu dugal, nee nañ enquêteurs yi dañoo juum. Bu ma dégluwaatee, dafa mel ne loolu lañ expliqué de, ñu ne enquêteurs yi dañoo juum ci bornage bi, heure bi, maanaam ci heure bi ñu wax ne heure boobu la kii la lañ borné ak heure exacte bi mu fa nekkoon, dañ see juum quoi.
Waaw, loolu laa la.
Loolu la avocat yi sukkandiku pour déposer liberté provisoire, te ci loolu lañ leen mayee liberté provisoire. Comprendre nga? Xam nga benn jour yow yaa ngi ma ko doon expliquer ci benn guddi, yaa ngi ma doon expliquer affaire de bornage.
Waaw, ngi expliqué, si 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 si.
Waaw, ci loolu la avocat yi sukkandiku wax heure bi quoi, ne heure bi gars yi dañoo juum ci heure bi. Mu ngi noonu daal.
Parce que heure exacte moom mënoo ko am. Da nga naan da ngay xool rek, parce que loolu si réseau yi lay dépendre, réseau Orange lay dépendre, mooy réseau yi nga connecté wu. Am na ay antenne relais yi nekk si kaw, mooy BTS la tudd. Yooyu nag ngay xool, nga ne heure temps diw ñëw na connecté wu na zone bii nii. Mais diw mën na connecté zone bii nii bañ a nekk si les di crime bi aussi. Ah, foog nga xam loolu, xam waxoon naa la ko aussi. Nee naa diw mën na dem connecté wu, jugee Castor dem Pikine, connecté wu foofu noonu, mais exactement fan la nekk si Pikine? Loolu day am erreur technique. Ah, doo am, mënoo am lépp information yëpp, mënoo ko am. Te parfois aussi li naan tombé wala ay gaaf mën na nekk.
Surtout tamit li ñuy wax naan ay xawma WhatsApp dañ koy déglu, loolu tamit nag dañ bàyyi di ko wax sénégalais yi quoi. Loolu moom yablu nit ñi la quoi. Ay WhatsApp kenn mënu ko
WhatsApp moom kenn du WhatsApp kenn mënu kaa déglu, mënoo ko dégg, kenn mënu ko déglu. Loolu moom de bout à bout la, communication de bout à bout, kenn mënu ko déglu. Loolu moom c'est faux. Mais xam nga jàggul.
Man nañ daal ci téléphone WhatsApp Message boo kii boo supprimer, police mën na koo génne.
Waaw, espion la.
Te yooyu yaakaar naa police tubaab yi ñoo koy commencé, te xaw ma ndax sénégalais yi commencé nañ koo def am déet de, mais police tubaab yi nañ koy def fii. C'est
Ah, mais bu dee defu dara moom, mérite na génn moom. So parce que nag nit ki seen accusé rek dafa nga def. Ah, xam naa nag aussi du yomb de. Nabou Leye nekkal si dëkk bi nii ak accusation yi ko gars yi teg yëpp yëpp, mu génnaat c'est-à-dire defaat viom, dina métti trop.
Vraiment.
Comprendre.
Vraiment.
Que bu Sénégal yi xoolee te am Sénégal yi xoolee mooy dafa def.
Dafa dafa perte ñaar quoi. Man musuma xam ne man Nabou Leye xam na Aziz Dabala. Man xam naa Nabou Leye, mais musuma xam ne moom xam na Aziz Dabala.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko, bi mu gaañoo laay doog a xam ne moom xam na ko. Ci laay dugg ci YouTube bi di gis vidéo yeeg affaire yooyu yëpp, ma koy gis ci biir.
C'est vrai. Ah, peut-être expert bi dañ génn am expert moom lay ñëw def seen live ba fajar. Waaw, congolais lañ def seen live ba fajar.
Mais xam nga experts yi lan la ñuy wax fi mu toll nii? Experts yi war a jël yëpp, xam nga lan lay wax?
Ay ku dee yaa perte lay nar di wax ak ay Nabou Leye dañ koo jàppaleeg yooyu ngay dégg de, del xool. Yooyu rek ngay dégg. Ñoom ñoo jaxase. Xanaa xamoo ne experts yi ñoom ñoo tax, ñoom ñoo tax
jaxase gars yi, waaw.
Moom moo tax police gën a jàpp, gën a jàpp Nabou Leye.
Non, man kay gis naa
Xanaa xamoo ñi ci TikTok bii ñoo dugal Nabou Leye, ndax ñoom ñoo taxaw naan ah Nabou Leye jooyul, deful dara.
Non, waxal suñu copain, waxal suñu copain Adamo.
Adamo ak ñeneen kay, du moom rek. Bare woon na.
Ñoom Kali ak ñoom juge xawma ñooñu de, waaw, ñooñu moom ñu ne live Arsan di wax si Nabou Leye kese, fàtte ñi rey sax, ñoom dañoo dem ba wax si Nabou ba fàtte ñi rey ñi.
Fàtte nañ sax ki taxaw ne moom moo rey, moom ki taxaw ne man maa rey ku góor ki, ñoom fàtte nañ ko. Ñoom kooku ñoom lijjanteetuñ ko sax. Ñoom pour ñoom Nabou Leye moo daas paaka, moo rey, moo yóbbu, moo def lépp. Léegi nag juge bi nag may na ko liberté provisoire. Pour ngeen dégg ko yéen sénégalais yi doog a ñëw. Nabou Leye waa tap live bi moom amu leen droit tapote ko.
Dañoo découragé.
Léegi man dem tëdd.
Gars yi xam naa non, nouvelle bi moo naq di am na ñoo xam ne kontaan na si, mais en fait nouvelle foog ngeen teew ko ñaar. Jàpp leen si nekkoon yéen lañ jàpp def leen.
xam Ñi jàng xam àdduna, ñi jàng xam àdduna, ñoom comprendre nañu affaire Nabou Leye, cas bi. Ñoom comprendre nañ affaire justice ak yooyu, mais ñi nga xam ne jànguñu, jàngaanuñu, xamuñu dara ci àdduna, ñoom daal tëll ma rajax lañ. Boo nee réll ñu ne dee na, ñooñu moom xoolal fii ba abadan duñ comprendre dara. Ñoom boo waxee ñu ne Nabou Leye moo rey.
Loolu nag moo bëri si TikTok soo bëggee dégg rek. Man parfois damay gis ay nit di yéeg di accuser, di wax di man ma ñii lan la ñuy wax. Xoolal, demoon nañ sax ba accuser Bathie Seras. Bathie Seras ci la bokk. Indi Bathie Seras, Bathie Seras mooy troisième personne. Gelem bi daw na fële, daw na Gambie, dem ba gars yi teg ay vidéo yoo xam ne nag waa waajee ngi Gambie, indi fi benn waay, benn seetkat xaw ma bas la tudd, xam fu mu jógee. Dégg naa bas après ñun ñëpp la encaissé xale yi jigéen. Non mais fee xoola, non TikTok dafa bëri ay def. Xoola, bas daal moo ñëw encaissé, booy yëpp la encaissé. Soo bëggee dégg de, bas a ñëw encaissé lekk, booy yëpp daa raar. Bas naan non, man maay sëriñ Nabou Leye, comprendre nga, mais man maay sëriñ Nabou Leye. Nabou Leye woo naa, jox naa juge bi ne ko bas sax newul Sénégal. Bas dafa encaissé, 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 encaissé laa wax. Gars yi xoola jàpp bas.
Déggal, déggal Big Mo nee na ma on dit que c'est pas vrai. Big Mo, waaye Big Mo, yow xamee nga ma ay caaxaan yow itam. Ah, su ma demee bay live rek xamal ne lu dëgg rek laay live. Yéen waa TikTok bi xam ngeen ma bu baax. Deewu Aziz Dabala. Man maay benn doomu aadama bi ci njëkk a live fii ci TikTok bi. Man maa ci njëkk a live ci TikTok bi, kenn yëgu ko woon. Te bi ma ciy live, maa ngi si doon live ay lan minuit su ma juumul, xaw ma 1 heure du matin laa ci
Si laa la woo sax jour boobu noonu, si laa la woo guddi boobu noonu.
Voilà. Man maa leen doon annoncé, nit ñi yëguñu woon ne sax Aziz Dabala, pour ñoom Aziz Dabala rek lan rayoon. Man maa fi taxaw wax leen ne leen Aziz Dabala lan rey ak kenn koo xam ne dëkkandoom la, ndax nit ñi dañ doon wax naan jarbaatam, jarbaatam. Man dama ne leen dëkkandoom lan rey. Loolu man maa ko njëkk a wax fii nii. Boo xoolee, boo duggee xool vidéo yi, di nga fekk bi may bind sax, dama bind Aziz Dabala et son co, nuñ koy waxatee sax, son co.
Neveu.
Non.
Neveu.
Non, mon neveu.
Colocataire, colocataire wax dëgg.
Colocataire, waaw, loolu laa bindoon. Boo demee di nga ko fa fekkaat, loolu laa bindoon. Mais boo xoolee sénégalais yu baari, ñoom yëguñu woon ne Aziz Dabala rey nañ ko, ndax affaire màggal bi moo taxoon. Te man dama tëdd nii di nelaw rek, dama tëdd nii wàcc nii dem bay waaj a nelaw rek, kii woo ma, Esther. Non, Esther laa gis mu dugal ne Aziz Dabala gaañu na. Ma ne mais comment ça? Après ma woo Esther, ma ne ko mais yow affaire yi nu mu demee noonu, Aziz Dabala lan rey? Non, loolu kañ la? Mu ne ma non, moom xamu ci dara, dafa dégg kii bi rek, information bi, affaire yooyu. Ma ne ko mais Aziz Dabala, ma ne ko man kooku tur bi siiw na de. Mu ne ma tamit fecc rek. Mu ne ko waaw kay. Ma ne ko kooku xam naa ko, tam doon jouer benn théâtre xaw ma. Ma ne rek sama xel mi dem, ma ne comme day fecc rek, sama xel mi dem ci Nabou Leye. Ma woo ko, après mu confirmer ne moom lan rey ak keneen ki mu dëkkaloon.
Waali.
Après ci laa ñëw directement taal live. Ma ne ko jàpp nañ leen rey, ñu ne ñoo xamuguñ sax ku leen rey. Ma ñëw rek taal live, def ci live, annoncé ko. Léegi nag par la suite bi ñu xëyee ci suba gi, ci laa gis nag ñëpp commencé live ci, ñëpp naan rey bi, rey bi, parce que jour temps yooyu gars yi màggal bi lañ gënoon a tal que décès bi quoi. Gars yi yëguñu woon décès bi quoi, màggal gi lañ nekkoon.
Màggal gi lañ
Dañ doon focus. Après nag ci la affaire bi gën a dem ampleur nag, ñu naan ñi rey, ñi rey, rey bi dafa garaaw, ay kii paaka yi dañ leen a jam, dañ leen a muur, affaire yooyu noonu. Après ci la enquête bi daal di commencé.
Rendi sax waxoon ne dañ ko rendi sax, rendi sax waxoon ci
Waaw, lu ne nga doon dégg, ah, lu ne nga doon dégg, ay kii def ko, dafa rey kii, dem fee rey kële, maanaam information bu ne daal ngay dégg ci TikTok bi. Mais ba tey jii may waxee yow nii, ba fii may waxee yow nii, ah, niñ leen reyee ak lu ci xew, dossier PV bi ba tey fii may waxee yow nii, amagul benn sénégalais bu mën a taxaw ne liir na PV bi ci TikTok bi, amul. Yi information yi ñuy wax yépp ci journal yi, li ñuy bind rek la ñuy relater, li journal yi wax rek la ñuy wax. Léegi nag li ci des mooy boroom xam-xam yi nekk ci TikTok bi, ñoom di jaayu mën a xam-xam, ku nekk di analyse naan nii la ko rayee, dafa jël paaka bi jam, bi mu jamee xëcc jamaat def nii, bi mu ko jamee fii. Non, façon théorie bu nekk nga ciy dégg. Te ñiy wax ñëpp, ah, Yàlla xam na ne ñeme Yàlla suñu borom moo leen jàpp, ah, ak ñàkkam maanu moo leen jàpp, ñu ciy wax yooyu yëpp. Waaw, lu ne nga doon dégg, da ngay dégg sax benn liveur naan Nabou Leye bi ñu rey Aziz ba pare, gars yi dañ ko woo téléphone ne ko kaay ci biir kër gi, mu ñëw. Bi mu ñëwee ñu ne ko boo waxee dañ lay rey. Après ci la daal di muur Aziz, génn, ñu tëj bunt bi. Mais façon lu nga ciy dégg, te li ngay dégg lépp amul kenn ku la mën a wax ne lim di li muy wax nii ci ay preuve la ci am wala lu leer naññ la ci am. Man am na benn femme boo xam ne jour bi may live Aziz Dabala bi, daf maa woo téléphone, ah Fernando, ah non, daf maa woo, jotuma, mu coupé ko, mu envoyé mu audio: affaire bi nañ ci maanu de, affaire bi nekkete nangam ak nangam. Xam nga wax ju ñaaw joo xam ne bëgguma ko sax nettali ci live bi. Barki Seydina Mohamed, mu ne xoolal, mu ne policiers yi ñoo ko woo wax ko ne ko, policiers yi ñoo ko woo wax ko ne ko ñaar ñi doon xeex, ah, ñaar ñi dafa am lu ñu doon seq ci biir kii bi, kër gi. Booy bi daa di bañ rey kenn ki, daa di xaru. Déggal ma jooju wax, subhanallah, la ilaha illallah. Ba ma ko waxee, ma ne ko la, ma ne ko subhanallah, nii laa ko waxee, subhanallah, la ilaha illallah. Ma ne ko yow nan nga mën a génnee sa gémmiñ wax ju ñaawee nii? Nan nga ko mën a? Mu naan ah, dañ ma ko wax de, policiers yi nangam. Ma ne ko li ngay wax noonu dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Seetal Yàlla ci li ngay wax. Lii Yàlla suñ borom rek moom moo xam la fa xewoon ak ña ko doon def. Yow xamoo, yëgoo, tinoo, nga nekk fii naan ay nangam ak nangam. Mais kenn gënut a garaaw ndaw soosu. La ilaha illallah Muhammad. Audio yooyu bu ma ko tegaloon Sénégalais yi, audio yi ma envoyé bu ma ko tegaloon Sénégalais yi, non, Sénégalais yi dañuy
Non, ndaw soosu garaawul, mais yow déglu ma, gars yi damañ ba woo indi sëriñ, ñu ne kii mooy sëriñ Nabou Leye. Waa ji encaissé, yow comprendre de cas bi.
Waa jooju moom da doon dóor rek.
Waa ji dafa ñëw encaissé boo yëpp la, ak xale yi jigéen ñi nekk ci TikTok bépp la encaissé. Modou, surtout Modou Modou yi, xam nga Modou Modou dañoo bëgg
Waaw, ñii di laaj ñii Nabou Leye bàyyi nañ ko, nañ ko may liberté provisoire. Ay avocat am dañoo demandé woon
lañ ko may rek, donc foog gars yi xam loolu, waaw.
Voilà, juge bi xool na, juge bi moom moo ko may. Juge bi yore woon dossier bi, war a def enquête bi, nga xam ne policiers yi, il faut tamit sénégalais yi moo tax la xam nga si kaaw Nabou Leye bi doon naa ko wax. RTS dafa war a am benn émission boo xam ne pour ay émission waxtaan ci mbirum yoon la, waxtaan ci mbiru yoon, nga xam ne dañuy xamal sénégalais yi lu bari ci yoon, xamal ko ni ko police ñoom dafa am ñu leen di sant liggéey, mooy procureur. Procureur dafa am lu mu leen di sant, mooy nit kii kat dafa am lu ko dal nangam, seetal, wutal leen ma ay indice. Ñoom ñu dem wuti ay indice, mooy ñi ñuy jàpp indi. Bu ñu indee, procureur bi day jël dossier bi jébbal ko juge. Juge boobu nag mooy jël dossier bi, daal di def enquête nag, enquête bu wóor def ko.
Bu defee enquête am ba pare, day jël dossier bi joxaat beneen juge, juge boobu mooy àtte. Yooyu affaire yooyu noonu, il faut sénégalais yi xaaral kii naam ma ay Tahirou Sarr xaji lan. Waaye yow mii sa waay génn sama live bi. Waaye yow, ah, fii ku fi mënul wax Sonko bu fi wax Tahirou.
Fernando bay sama copain nag, temps tey laay jàppale de.
Gis naa la nga koy dugal, kooku daa jërë dugal. Comprendre ngeen, il faut ñuy wax sénégalais yi li xew, xamal leen justice, lan mooy justice, lan mooy infraction, lan la nit ki di def ñu jàpp ko, ndax nit ki buñ ko jàppee dafa tax ñu wax ne dañ ko moo def. Xam nga, yooyu yépp dafa jot sénégalais yi gën koo jàng xam. Dafa jot sénégalais yi gën koo jàng xam. Comprendre ngeen? Waaw, Nabou Leye may nañ ko liberté provisoire. Yow xaaral, mu xam mu lan la Mouhamed de, bëgguma laa bloqué, waay bu fi waxaat loolu. Comprendre ngeen? Ñu xamal sénégalais yi lan mooy justice, lan mooy yoon.
Mais Fernando bay sama boy nag, bay boy Tahirou yi nag ngay bloqué nag.
Li mu wax coqam xaw ma moo tax ma.
Ah ok, ah ok.
Bu ma ko miite rek dafa ne ko bëgguma laa
Mais nañ bàyyi Tahirou instant yii, nañ wax si kaar Nabou Leye bi lañ toll nii, après dañ waxtaan politique.
Voilà.
Après man dinaa ñëw sax, man dinaa ñëw sax dajji leen quoi, dajji leen, saxal Tahirou lu muy wax.
Voilà.
Naa wut spécial ñëw dajji leen quoi.
Xaaral léegi ma defal la benn discours. Léegi fële ca Pikine Technopole bi ñuy wàcc màggal Touba, dañoo découvrir ñaari corps sans vie, ñaari personne maanaam sans vie, muy Aziz Dabala ak ku ñu naan Waly Mbacke. Mbacke tey ziar naa la. Dañ leen a fekk ci seen appartement, ñu rey Aziz Dabala, tëj ko ci salle bi, rey ki nga xam ne moom moo di Waly, bàyyi ko ci biir salle de bain bi. Loolu nag bi mu amee, ku ñu naan Nabou Leye moo woo ay frère Aziz Dabala, xamal leen ne leen moom dafa gëj a dafa déggul Aziz Dabala, te boobu ba tey mi ngi koy woo jotu ko, dafa bëgg a dem ndax gisu leen ko. Ñu ne gisuñu ko, mu ne dafay dem këram pour xool ndax ma nga fa. Bi mu demee kër ga, mu ne mu ñu fëgg, ubbiwuñu, ñu ne duñu est-ce que est libre? Non, c'est libre. Mu ne dinañ dajj bunt bi, mënuñoo dem te gisuñu Aziz Dabala. Ci lañ dajj bunt bi. Bi ñu ko dajjee, ñu ñëw fekk saal bi ñu tëj ko, ñu gi dugg ci biir néeg bi, gis Waly ñu jamate ko, deret ji di sangu foofu ci biir salle de bain bi. Ci noonu ñoom ci lañu woo, ci lañ ne ah, lii affaire de rey la. Ci lañ woo police. Bi ñu woowee police, dik ñëw, police ñëw, gendarmerie ñëw, sapeur ñëw, police scientifique ñëw. Bi ñu ñëwee, ñoom ci boppam dañoo wàcce ñi nekkoon ci kaw ñëpp, muy frère Aziz ak di Nabou Leye ak ña fa nekkoon ñëpp, dañ leen a wàcce. Ñoom ñoo dajji police, ñoom ñoo dajji salle bi. Bi ñu dajjee salle bi, ñoom ñoo fekk Aziz Dabala ci biir. Ñoom ñoo wàcc tamit xamal ñi nga xam ne ñooy famille Aziz Dabala ak ña fa nekkoon, xamal leen ne leen Aziz Dabala tamit reyaale nañ ko, mi ngi woon ci kaw, rey nañ ko. Ci noonu ci la police def enquête am bu xarañ, jàpp ci lu toll ci sept personnes ak Nabou Leye, su ma juumul muy huit, su ma juumul ci compte bi. Bi ñu leen jàppee, ñu jël leen defeere leen. Waaye si ñooñu ñu jàpp noonu, am na ci koo xam ne Mamadou Lamine Diawo lañ koy wax, su ma juumul. Moom lañ jàppee woon Touba, moom la nijaay ji boole woon ne moom moo rey. Ba mu ñëwee ci biir police it, dafa affirmer que ne moom moo rey ki nga xam ne mooy Aziz Dabala ak Wali. Bi mu leen rey, moom itam loolu la xamle woon. Ñeneen ñi nga xam ne lañ ci jotoon a jàpp mooy ñi nga xam ne ñoo demoon àndoon ak Mamadou Lamine Diawo doon retirer xaalis bi ca Wave ba. Ñoom caméra de surveillance yooyu lañ gis mu ànd ak ñoom, ñooñu itam ñu jàpp leen ci. Am na ci keneen koo xam ne tamit transaction bi Aziz jota dernière bi mu def may ko 5000 francs, kooku tamit si lañ ko jàpp muy ndës. Mu doon benn cas boo xam ne cas la bu compliqué.
Bu gudd. Léegi nag, bi ñu leen jàppee ba jamono ji, ñu placé leen woon mandat dépôt fële ca polisu Pikine. Bi ñu leen placé mandat dépôt ba pare, après ci jamono ji nag ci la Nabou Leye ak ay avocat am def bind li nga xam ne mooy liberté provisoire. Liberté provisoire bi avocat yi bind nag, dañ ci doon xamle ne policiers yi dañoo juum ci heure bi nga xam ne moom lañ bind ci PV bi, mooy heure bi ñu wax ne heure boobu la téléphone Nabou Leye doon borné ci kër Aziz. Ndax boo seetloo, police liñ jàppee Nabou Leye mooy complice lañ ko jàppee ci rey bi nga xam ne moo am ci PV bi. Li journaliste yi wax, ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Waaw, li journaliste yi wax ne mooy PV bi, ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Ci loolu laa wax de ne ci lañ wax ne Nabou Leye complice la ci meurtre bi nga xam ne moom moo am. Ci lañ sukkandiku ne bornage yi ci lañ ko jàppee, mooy bornage yi nga xam ne moom la, moom moo signé, maanaam téléphone am fi mu doon borné ci wetu kër Aziz, ci loolu lañ ko jàppee. Ci loolu lañ sukkandiku ne moom complice la, yëgoon na ray bi. Ci noonu ci la avocat yi bind lettre ne bind demande liberté provisoire ñi nga xam ne mooy juge bi yore dossier bi, dossier Nabou Leye, nga xam ne nekkatul ci procureur, nekkatul ci police, nekkatul ci kenn, ci juge bi la nekk. Juge bi mooy def ay enquête am. Bu defee ay enquête am ba pare, moom mooy enrouler dossier bi ba mu yegg, mu jébbalaat ko beneen juge. Juge boobu moom mooy àtte dossier bi. Mais ci enquête lañ toll. Ci noonu nag ci la avocat yi bind liberté provisoire ki nga xam ne mooy juge bi pour bàyyi ndéggandu ko ki nga xam ne moom moo di Nabou Leye, continuer li nga xam ne moom mooy seen enquête. Ñu wax ne Nabou Leye kat, heure bi nga xam ne moom la policier yi wax ne heure boobu la téléphone am doon borné, heure boobu dañ see juum, heure sàngam ak heure sàngam lañ juum, maanaam 12 heures ak minuit. Su ma juumul, yaakaar naa loolu la, 12 heures ak minuit. Léegi nag ci loolu ci la juge bi, xaw ma ndax si loolu la sukkandiku, xaw ma, waaye liberté provisoire bi avocat Nabou Leye yi demandé, liberté provisoire boobu juge bi accepté na ko. Kon fi mu toll nii, ki nga xam ne moom moo di Nabou Leye am na lu ñu naan liberté provisoire. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal yi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal yi, Nabou Leye am na liberté provisoire. Wal Fajri ñoo ko bind. Bi Wal Fajri pare, gis nañ yeneen journal tamit yu ko bind. Kon déggee ngeen ko noonu, yéen ñiy seetaan. Juum ci PV, juum ci enquête, déggal kii.
Ki day ruube quoi, kii bul ko tontu. Day ruube, bul ko tontu.
Non, Sénégalais yi ñoom pour ñoom lu enquête wax rek ak lu.